Alassane Sall.
Alassane, da nga doon voyager, ngeen am accident. Yow ci usager yi nga bokkoon wala apprenti nga?
Man si client yi laa bokkoon, waaw.
D'accord. Accident bi ban heure la am ak naka la demee?
Accident bi ay 7 heures la doon def, waaw, heure boobu la.
Lan moo ko causé?
Accident bi xam dafa doon taw, après nag moom dafa doon daw en vitesse, après nag dafa glissé rek dem def accident, waaw, loolu rek moo tax. Waaw, instant boobu xam nga man ci biir oto bi laa nekkoon, man yëguma ko si. Après noonu tax rek ins boobu damaa gis gars yi, ins boobu laa gis gars yi di génn oto bi. Man heure boobu laa génnee rek di bëgg a dimbali yeneen yi. Après nag ma bëgg a dimbali yeneen yi, mais mënuma ko parce que damaa tiitoon, parce que dafa blessure bi dafa grave. Waaw, loolu tax man mënuma laal kenn. Après ma daw ko dem.
Blessure kan?
Mooy client yi, am na ko xamante gars yi nekkoon foofu ci biir, am na ko xamante ni tànkam dafa doon kale foofu. Dama bëgg a xëcc tànk bi rek, mais nangul dem, ma bàyyi ko noonu. Après kii sapeur yi ñëw, après dàkk ma rek, ma dem toog beneen place. Loolu, waaw, loolu la dem.
Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci accident bi, ni nga xam ne noonu la demee, bi mu amee yuuxoo yeeg yooyu noonu, ak tamit xale yi nga xamante ne ñoom ñoo si jot a ñàkk seen bakkan?
Waaw, comme li ma waxoon nii rek, parce que accident bi dafa grave, parce que man tamit dama jaxasoo woon, parce que xaw ma si, musuma ko gis, musuma gis accident mel nii. Loolu tax dama tiit. Après ma dem, ma doog dem beneen côté bi. Loolu tax gis naa ay xale yu ñëw rek, mais xam nga rek man moom musuma gis lu mel nii. Waaw, loolu tax.
Oto bi daa amoon ay Versailles?
Waaw, oto bi daa amoon ay Versailles, waaw, lu bari sax. Waaw, ñu ko xamante ni foofu la toogoon. Man tamit ci côté kii bi laa toogoon, côté bële mooy vitre bi, foofu laa toogoon quoi, derrière. Man ak sama gars yi foofu la ñu toogoon. Après ñu gis accident bi rek, après ñu doog a, après oto bi daa daanu rek, après ñu dem, ñu doog a dem. Après man ma génn rek, ma bëgg a dimbali yeneen yi. Après loolu tax.
Teeloon nga génn avant sapeur bi yegg si?
Waaw, génn naa avant sapeur yi ñëw. Waaw, damaa génn ba pare rek sapeur yi ñëw, waaw, bëgg a arranger yooyu. Après man ma doog a dem. Ñoom sax moo ma jàkk quoi, pour ma dem toog fale quoi. Waaw, loolu la.
Sa yeneen gars yi nga àndaloon?
Dëgg ma?
Sa yeneen gars yi nga àndaloon?
Ñoom am na xamante ni ñoom am na ay blessures grave, am na ay choc. Man ak sama benn gars yi ak sama ñaari gars yi, ñoom am na ay blessures mais garaawul. Man tamit noonu la, parce que am na ko xamante ni dee na. Waaw, man kese ak sama ñaari gars yi ñoo àndoon. Après ñoom sax amuñu benn problème. Waaw, noonu la.
Nee nañ oto bi Cubalel la jógee, daal di ñëw fanaan fi nga xamante ne moom moo di Richard Toll. Yow fan nga yéegi?
Man Fouta laa yéegee, si côté département Podor, Saldé. Waaw, foofu laa yéegee, ay 19 heures laa yéegee foofu. Après doog a ñëw ba Richard Toll ay 1 heure, ñu fanaan foofu ba 4 heures, doog a jëlaat yoon bi. Après ñu dem ba ay entrée Louga bi, foofu lañ def accident bi, ay côté 7 heures xaw ma 8 heures, heure boobu rek ñu def entrée, ñu def accident bi.
Nee na accident bi benn taxi la doon moytu daal di saaraan ak loolu dëgg la wala yëf yi taw bi moo ko waral?
Waaw, loolu sax mën na nekk dëgg la, parce que heure booba dama doon nelaw tuuti. Après dama yeewu rek gis taw bi ñëw. Après ma bëgg a arranger loolu pour taw bañ a dugg si ci biir oto bi. Après ma gis apprenti non kii chauffeur bi di glisser oto bi, di def ay volant yi di zigzag rek. Après oto yi doog a daanu quoi. Après ma loolu la demee quoi.
Ba nga génnee ci accident bi, sa yaram lan nga yaakaar ne moom nga sentir ne mooy métti wala ban gaañu gaañu?
Waaw, waxaatal, déggu ma.
Ma ne ba nga génnee ci accident bi, lan nga nemmeeku ci sa yaram?
Waaw. Waaw.
Métti wala gaañu gaañu boo xam ne am nga ko ci accident?
Waaw, accident boobu, waaw, man moom damaa gis accident bi, man yëg naa si am lu mu métti foofu sama loxo, waaw, sama tànk yooyu.
Waaw, dafa métti nag trop. Waaw, ba mënuma ko sax génn oto bi, dama def effort rek ma génn te doog a dem. Après ma dem dimbali yeneen yi quoi. Waaw, noonu la demee. Ok.
Non, sant Yàlla rek maa ngi.
Métti na de. Te kii dafa tas fële.
Bale la côté bale la daal. Am na ay
Ci benn kii, benn kii laa bëgg jël.
Ñoom ñëpp.
Mooy borom oto bi.
Ah.
Mooy borom oto bi. Waaw, ndeysaan ci Yàlla.
Kii loolu du lii, xoolal loolu amul loolu du santal Yàlla bu ne Yàlla lim nam si jàmm kenn mënu ci dara.